Merci d'être avec nous sur Télévision Futur Média. Ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen. Tey ji tombé nag jeudi 14 avril 2016, ñu ngi jëm 11h ci télé bi. Ñun ñaar la ñuy boole, yi jëriñ ak yi bégale, moom la tubaab ne utile ak agréable. Ñun ñëpp a ngi fi di leen ñaanal jeudi bu neex ci Télévision Futur Média. Ngërëm ñeel itam suñu ay partenaires ñi nga xam ne ni ñoo jàpp ci suñu ay combat. Bokk na ci Poste Cash, carte bancaire bi nga xam ne ni bëgg nañ ñëpp am ko. C'est une carte Visa, ñoo ngi koy jaayee 5000. Mën ngeen ko jëndee ci bureau de poste yi wala ngeen jënde ko ci bépp distributeur agréé bu poste. Ñu ngi ànd itam ak Lobo Gaz Maam Jaara, gaz bu sakkan bi nga xamee ni jeeg boo ko jëndal ba bàyyi ko ci waañam, dootoo sonn ak gaz bi jeex na pendant que yaa ngi concentré wu ci leneen. Alors gaz bi di Lobo Gaz Maam Jaara, Alfi wax na leen non seulement gaz bi am na kaaraange, mais li gën mooy ngeen jëndaale seen ay bec begu gazu Lobo Gaz bi nag ñu ngi koy jaayee fépp fu ñuy jaayee original Lobo Gaz Maam Jaara. Lii mère Dial wax rek, roy du nuroo, roy du nuroo ak pire. Léegi dañu koy toppandoo, waaye bii mooy d'origine bi. Gërëm tamit bu baax Sofia, am na beurre, am na meew, moom laal fii toggee tous les matins, ndekkee ko itam, y a rien de tel. Ñuy gërëm tamit Tigo. Dañoo dem sax ba kuris lañ lay wax mooy da ngaa nuroog Tigo, wala ñu ne la yow da ngaa Tigo caché. Donc Tigo Cash ci ay bonus yu 500% am, ñoo ngi ko ciy gërëm bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futur Média. À présent, on va parler radiologie. Man loolu daf ma mës a jaaxal, naka la nit mënee gis borom xam-xam ñu jël ay mbir yu ñu def sa yaram rek gis li ci biir yëpp. Man loolu depuis que je suis petit daf may impressionné, daf ma jaaxal, surtout su ma gisee borom xam-xam yi nekk Sénégal, professeurs yi fi ne, koo ca seeti, c'est-à-dire yax bi sax lu ci mënti dugg, ñoom dinañu fexe ba wone ko, et pourtant du lu nit mën a gis. Moi, ça m'impressionne tout le temps. Comme vous le voyez sur ces images, lal ko ci ñu gis ko. Imagine.
Dañuy traverser sa yaram.
Ça c'est lii daf ma mës a jaaxal, hélas.
C'est intriguant.
Lii yenn saa yi su ma ko gisee, la ma cay teg rek mooy tubaab du moroomu naar, donte télé bi am na naar amin dama ca Màkka. Waaye man lii daf ma jaaxal, moo tax on a fait appel, Bijou, au professeur El Hadj Niang. Ñu ngi jëm ci congrès bu mag, mais avant d'en parler, bonjour professeur et bienvenue. Ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay. Yéen borom xam-xam yi amu leen jot, waaye gis nañu ni ku ci yeewu leen woo rek da ngay bàyyi lépp ñëw waxtaan ak sénégalais yi, parce que sénégalais yi yeewu leen moo leen intéressé. Tey li ma wax waru laa jaaxal, waaye ñun ñi nekkul ay borom xam-xam ci radiologie jaaxal nañu affaire bi nu mu demee quoi. Nan ngeen def rek ba nit lu ko mënti daal bu ñëwee def rajo ngeen gis li ci biir?
Waaw Pape, maa ngi lay gërëm di ñaan sa émission bi yal na Yàlla dolli barkeel.
Amin ñang, amin ñang.
Ah, li nga wax lu am solo la, waaye borom xam-xam nga wax, te sunu borom am lu mu wax ci borom xam-xam yi. Jagale que doomu aadama. Ndax buñ delloo ci Alxuraan dana wax ni teral na doomu aadama. Waxal karam naa bani aadama.
Wallaay.
Waaw, li sunu borom waxoon ca njëlbeen muy wa allama aadama asmaa kullaha, Yàlla xamal aadama asmaa tur yi. Tur yi du dara lu dul science yi.
Ah, mooy iqra ba mu wax.
Xam-xam bépp xam-xam bu am doomu aadama am ka teraanga la boo xam ni dafa judd jóge suñu borom, tukkee suñu borom, suñu borom xamal ka loola. Moo xam xam-xam nag bu duy buy xam-xamu diine wala xam-xam yi ñuy wax xam-xamu àddina. Ndax doomu aadama mënta xam dara lu dul Yàlla da ko dimbale.
Wallaahi.
Te loolu lu feeñ la. Ci teraanga boobu suñu borom defal doomu aadama, ci la permettre doomu aadama muy xool lu nekk ci biir yaram, muy gis loo xam ni bët du ko gis.
Loolu doy na waar.
Wala Yàlla jaarale foofu lépp nag suñu borom mooy wane boppam. Du dara lu dul lum jàngal doomu aadama, doomu aadama xam ka te ni mu ko jàngale nekk jàngin boo xam ni jàngin bu làqatu la, ndax moom mooy ki làqatu waaye mooy ki feeñ itam. Loolu itam ci feeñal boppam la. Waaw, radiologie boo ko xoolee dafa lay permettre, dama ci wax sax ni rajo boobu ay fànn la. Fànni fànn am na scanner, am na IRM, am na radiographie ak yu bare bare ak échographie. Daf lay permettre nga dugg ci biir doomu aadama bi, xool ni cër yi bindoo ba bépp ba bu amee dara lu ci sànkar, boo ko xoolee nga gis li ci sànkar, nga gis feebar bi lan la. Loolu dox na ba tey kenn mënatul faj doomu aadama bu feebar lu dul da nga ko yóbbu rajo.
D'abord.
Moo tax médecin boo ñëwee rek bu la xoolee ba pare ni la kaay nga dem rajo.
Moo tax ñun ñi maar day taali ku ci feebar bëri enveloppe.
Waaw, il faut nga bare il faut nga bare enveloppe parce que xel yamul ci benn, xel yamul ci benn.
Plastique ba dañ koy dugal ca kayit ba.
Da nga gis sa malade bi, waaw, faaw nag nga xool ko. Làmbatu ko, waxtaan ak moom ba xam ci ban yoon nga koy teg. Moo tax sama mbokku fàlleen yi ak jaañeen yi, yenn saa yi ñu xër rek daal di daw wut si radiologue bi ni ko defal ma rajo. Du noonu. Faaw nga jaar ci docteur.
Ah, il faut que ñu ne la demal nga defi rajo d'abord.
Demal nga defi ba rajo ba pare, tegtal radiologue bi ni que nangam ak nangam ak nangam laa bëgg xam.
Lii la ñu soxla.
Waaw, su ko defee nag moom mu xam li mu lay wax, mu tontu la ci li nga laaj. Waaye bu dul loolu du mën a am. Li nga ma laaj nag muy web radiologie. Boo déggee web mooy lu ànd ak internet. Rajo dafa tumuranke woon suñu réew. Daanaka ba 1900 ba 2000, l'an 2000, benn scanner moo amul ci Sénégal.
Benn rek.
Waaw, ñu dem ba ay 2007, 2008 mu am juróom. Ñu dem ba 2013 nag et ñu jënd, ñu def benn programme boo xam ni ministère de la Santé mi ngi ko tuddee woon. Suñu ministre bi Awa Marie Coll Seck. Ñoo ngi koy ñaanal. Li nga xam ni moo am muy ndeyam ji ko jur jóge fii. Yal na ko Yàlla teerul.
Amin, amin.
Moom it yal na ko Yàlla jox xol bu mu ko muñee. Lu metti la, waaye yal na ko Yàlla jàppale. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Amin, amin, amin.
Ci programme boobu nag mu tas scanner yi ak rajo yi ci réew mi fépp. Waaye nag taw waame moom xam nga mooy lan. Waaw, bu taw waame amee faw nga am ay difficulté. Léegi nag ñu am ay difficulté yi jëm ci rajo. Buñ ko defee faw ñu interpréter que rajo yi bare na te ñi nga xam ne ñooy radiologue yi néew nañu, barewuñu. Ndax mbir mi dañoo xaw a bett. Léegi nag ñi ki noonu nag ñu ni xarala am na bu bees ci li Yàlla wàcce rek ci doomu aadama. Nga mën a toog fii tey di gis rajo bu ñu defee Jurbel. Bu ñu defee Thiès, bu ñu defee Louga. Léegi loolu nag ñu daje ko muy web radiologie, radiologie par le web ak internet. Comme radiologue yi barewul, ñu ni fépp foo xam ne radiologue amu fa, nan fa def internet. Buñ fa defee internet, man mi sama naataango yi nekk ci Dakar, muy ñoom docteur Soxna Ba, professeur Abdoulaye Ndoye Diop ak suñu ñëpp, bu nu ñëwee la daan teg ci rajo boobu nga xam ni moom la fa Macky Sall teg daaw, muy machine boo xam ni moo lay permettre nga gis fépp fu ñu defee rajo rek ci Sénégal, nga mën ko gis, interpréter ko. Su ko defee nag, comme radiologue yi barewul, boo toogee Dakar nga mën xam lu xew Louga, mën xam lu xew Diourbel.
Maanaam léegi nit bu feebaree, bu demee, bu nekkee Tambacounda ba dem seeti, ba dem kër docteur, bu ñu ko dee rajowee foofu, am ngeen moyen, yow borom xam-xam bi nekk Ndakaaru, nga saytoo ko fii Ndakaaru grâce ak internet bi.
Waaw.
Rajo web bi.
Foofu la ñu jëm, ndax première phase bi moo doon def scanner partout. Deuxième phase bi, ñu jël juróomi dëkk ci Sénégal, lëkkale leen ak Dakar ba boo fi nekkee lu fa xew. Léegi loolu seet nañ ko, xam na ni lu mën am la, lu jaadu la, lu jub la. Léegi nag deuxième loolu nag la ñuy waxtaanee suñu congrès bi.
Ça existe déjà?
Am na, am na, am na. Suba su ma yeewoo suba ak sama naataango yi, sama collaborateurs yi, bu nu ñëwee ci machine bi rek, machine de téléradiologie, bu ñu ko ubbee rek dañuy gis li ñu def Thiès yëpp. Malade bu fa nekk dañuy tàllal seen loxo rek, xëcc ko mu ñëw, ñu xool ko.
Loolu de xanaa bijou mooy science ak nouvelle technologie.
C'est nouvelle technologie.
Waaw, mooy science et nouvelle technologie. Moom sax la ñu tuddee congrès bi nag. Yow nag yaa ko jàpp.
Web radiologie.
Ndax dañ ko tuddee impact des technologies nouvelles dans l'émergence de la médecine, parce que émergence dafa xew. Ñun tam dañuy def émergence, dañuy nutti. Waaw, bu ñu nuttee nag ñu gis lépp. Waaw, ci loolu la ñu nekk. Moo tax nouvelle technologie, ñoom Orange ak ñoom ADIE, ñun ñëpp ñooy lëkkaloo. Boo xoolee tey si ngoon, ADIE, Orange ak ñun radiologue yi si Afrique yëpp dañuy dajaloo pour waxtaanee loolu. Wane ko itam, ndax alhamdulilah rabbi alamin, suñu réew tey mooy réew mu jiitu ci Afrique ci loola.
Ah mais c'est bien, parce que ñun dañu bëgg man bi ñuy gis ci image bi nii, est-ce que mën nañ ma ko war? Xanaa bii mooy bi gën a fort ci wàllu radiologie.
Waaw.
Yaram bi yëpp lay
IRM.
Waaw, xam nga Waaw, bi IRM la.
mooy bu fort bi wala?
Xam nga dafa, waaw, dafa am IRM. IRM moom daanaka amul ngaañ. Te lépp lu nekk ci biir doomu aadama dana ko gis. Ci kaw nag mu nekk suux wala mu nekk ndox. Bu dee rajo moom ak scanner, ñoom yax la ñu gën a baaxoo di gis.
Di gis, d'accord.
Bu dee échographie, soox ak liir bu nekk ci biir yaayam. Moo tax jigéen ñaare bu ëmbee rek ñu ni nan dem defal ko échographie.
Moo tax ñu ne radiologie dafa bëri ay fànn.
Dafa bari ay fànn.
Ci xam-xam.
Waaw, léegi nag bu dee ku sant Fall danaan rek man IRM moo gën. Déedéet.
Lu nekk dafa am lu ko tax a jóg. Waaw, la ko lëmbe nag mooy moom la ñuy jàpp ni loolu la ñu war def.
Mais professeur, bu fort bi dégg naa buñ la ciy dugal dañ lay pikiir ba pare, waroo lekk, waroo naan ak yooyu yëpp. Bii nii bu fort bi.
Waaw, am dafa am.
IRM ça s'appelle.
Waaw, IRM ak rajo. Ak sax échographie ak yëpp bu ci nekk.
Waaw.
Buñ la ci defee, yenn saa yi ñu war a ful mbir mi ba nga mu gën a leer. Bu boobaa nag ñu defal la loo xam ne moom la ñuy wax produit de contraste. Garab googu ñu lay pikiir dafay tax ñu gën a xam, dafay tax mu gën a leer, mbir mi gën a leer. Loolu mooy produit de contraste. Waaw, yenn saa yi nag faaw ñu pikiir la, yeneen saa yi du soxla pikiir. Waaw, loolu moo ko waral. Léegi nag comme dañu lay pikiir te pikiir bi mën ngaa mën li ñu lay pikiir, garab gi mën naa tax sa xel soppaliku. Moo tax ñu la naan bu lekk ngir bu fekkee ni da ngay delloo si ñam, bu sa biir amul dara doo mën delloo si dara.
Voilà.
Loolu nag mooy li nga xam ni moo ko wundu.
Alors professeur, pour wax ci web radiologie bi, yaa ngi expliquer lan la, mais concrètement pour maladie ñoom, est-ce que mun nga leen expliquer avancement boobu lan la leen di andil ci bu ñu feebaree ak fu ñu mën nekk ci Sénégal?
Liñ leen di indil mooy, xam nga, bu njëkk koo xam ne da nga am bi maanaa loolu ñuy wax AVC, nga toog toog rek daal di paralysé. Boo nekkee Tambacounda na xam am na scanner bu fa nekk, waaye kenn du ko mën jàng. Ca njëlbeen sax da ngay jóge Tambacounda ñëw ba Kaolack wala nga ñëw ba Dakar pour def ko. Léegi programme bi ma la doon wax léegi def na scanner fu nekk, waaye scanner du wax boppam, mbubb du fóot boppam. Scanner bi faaw ku xelam màcc ci xam-xam bi muy radiologue bi tiim ka, jàngat ka ba génne rapport ba wane ndax feebar am na, bu feebar amee nan la tëddee. Moo tax il faut que loola am, te loola pour mu am il faut rajo ba nekk fa, il faut que médecin radiologue bi ki xelam màcc ci loolu teew. Te comme nag radiologue dafa nekk lu tumuranke ci àddina, même réewu tugal yi amuñu, dañuy ñëw ba fii di ko jëggaan. Ñu nuy former yenn saa yi ñu jaar suñu ay loxo daal ni pëccët daw. Ndax bu ñu demee France fu ñu leen di fayee 1 million wala 750 000, bu ñu demee France dañ fay am 5000 euros, 6000 euros, même 10 000 euros. Moo tax ñoom ñëpp dañuy daw. Mooy li ngóor si doon wax immigration choisie. Waaw, moo tax dañuy daw. Ñun nag liñ ci am takkuwul. Fi mu toll tembe machine yi moo ëpp fuuf nit ñi. Waaw, moo tax ma ne la affaire bi taw waame la jur. Léegi nag faaw ñu jaar ci internet pour ngir mën a interpréter rajo yooyu ñuy def Tambacounda, di ko def Ourossogui, di ko def Ndar, di ko def feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Léegi fépp foo xam ne radiologue amu fa, bu ñu defee scanner ba pare, ñun ñi fii lañuy toog daal di xëcc scanner boobu ci internet, jàngat ka, delloo ko.
D'accord, voilà donc.
Defe naa leer na de.
Congrès bi kañ la?
Congrès bi tey lañ koy door.
Bu
Bu ci bu 4h30.
Incha Allah.
Waaw, et woo nañ ci Afrique yëpp nag. Afrique yëpp, France ñëw nañu. Même réewu naar yi ñëw nañu. Alhamdulilahi rabbil alamina, fànn bi nga xam ni moom la ñu waxtaanee. Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal de fi mu toll moo fi jiitu.
Ok.
Ñu sant ko suñu borom. Et gërëmee ko itam ñi nga xam ni góorgóorlu nañu ba indil nu lii, muy ministre de la santé ak njiitu réew mi nga xam ni moo sooke lépp.
Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax professeur El Hadj Niang ci jotaay boobu, daje boobu di am tey jii ci ngoon gi, congrès de web radiologie, c'est un congrès panafricain ak francophonie. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, yéen borom xam-xam yi nekk fii ci Sénégal.
Yow it yal na la Yàlla jox lu sut sa njort.
Jërëjëf Niang.
Barkeel sa liggéey.
Jërëjëf Niang.
Ak ñi nga àndal ñëpp.
Jërëjëf Niang.
Jërë ngeen jëf.
Merci. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Dañuy àggali ak yéen jëm 11h ci Télévision Futurs Médias. Dañuy jàll ci pàcc bi nga xam ne ni moom lañ jagleel lépp lu jëm ci wàllu bien-être ak taar ak ñoom seen ay xujur xajar ak Mado bëri bagage Ali. Ali. Voilà Mado, yow tam am nga borom xam-xam boo invité.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, tey dañuy dalal ki nga xamante ne moom moo di Dior Lo. Mosoon nañ fi def portrait, waaye xam naa comme ni ñu koy waxee, tungu di du teew ñuy nataal. Donc ñu ngi koy dalal ak jàmm ci plateau Yeewu Leen. Dalal ak jàmm.
Merci, na ngeen def Sénégal? Maa ngi leen di nuyu, man maay Dior Lo.
Tey maa ngi si Yeewu Leen, ñoo ma invité.
Kontaan nañu parce que ñun dañu defoon reportage bu rëy ci yow.
Merci.
Wane ko Sénégal yëpp di ko rafetlu, nga nekk diggante Sénégal ak Amérique. Defe naa li ñëpp bëgg a xam rek mooy li ñuy laaj souvent ñi nga xamante ni ñu ngi àll, bàyyeekoo Sénégal mais di fa def ay affaires yoo xamante ni waa dëkk boobu sax dañ ci profito. Est-ce que yomboon na pour yow nga am place bi nga am Amérique? C'est une question qu'on pose souvent à Mado.
Yombul trop. Xam nga, liggéey, il faut que nga, pour nga mën ko mériter, il faut que nga liggéey. Donc plus ngay liggéey, plus ngay apprécier li ngay def. Te man passion la, donc daf loolu moo ko tax mu yomboon. Loolu moo def facilité bi, te loolu laa bëgg. Mais début bi tout le temps dafay difficile, mais doo décourager.
Doo worry quoi.
Waaw, doo give up. Da ngay continuer si sa but ba nga atteindre say objectif, parce que voilà quoi.
Ay tamaale xottil.
Waaw, donc alors dañ la bëggoon laaj fi mu ne nii bi ñuy wax Dior Lo, est-ce que mun nga ñu expliquer tuuti ci lan ngay yëngu, lan ngay def? Bu ñu ñëwee nag nga jox ñu quelques astuces côté sañse, côté make-up, tendance yi nga xamante ne mooy xew.
Dior Lo, man su ma nee par exemple Dior Lo, pour man je représente la mode. J'aime la mode depuis xale, si sama yaay au fait, c'est naturel. Donc j'ai soxlawul may essayer wala may forcer, c'est naturel. Donc si mode laay nekk, si laay liggéey. Liggéey naa ak compagnie américaine yoo xamante ne dama si changer, si dama évoluer, parce que damay def atteindre objectif tous les 2 à 3 ans pour seet si ban compagnie laa bëgg nekk. Donc def naa mode, mais ba may jàng aussi mode, fashion design, merchandising laa def. Donc daf ma permettre ma am palette boo xam ne Merchandising mën nga ko def si lu ne, mën na nekk si télé, mën na nekk si rajo, mën na nekk si produit, si vente.
Xanaa merchandising mooy bu fort bi.
Après ma def make-up, après ma def photographie.
Di jàngale ay maquillage ak yooyu noonu et tout ça.
Ma dem jàng ko parce que bëggatuma woon di xaar maquilleuse mu ñëw pour defal ma sama projet. Donc patience boobu ma amuloon moo ma poussé si make-up. So léegi ma def business school aussi pour mën a xam nan laay doxalee sama business ak yooyu.
Voilà, beaucoup de stars fii ci Sénégal da nga leen di jàppale.
Waaw.
On a vu, Mado nous a dit ku mel ni Adiouza, n'est-ce pas, ak yeneen stars yu nekkul sax Sénégal. Loolu naka lay demee?
Ku ne pour man star yi ay produits lañu. Dañuy jaay musique, dañuy jaay seen image. Donc dafa am benn standard boo xamante ne moom lay laaj pour ñu mun ko wane, pour seen produit jar. Pour image boo xamante ne yow boo nekkee consommateur, moom ngay gis ci ñoom ba muy xëcc la.
Nga mën a jënd.
Donc duñu réaliser ni ñoom loolu ci jaay seen produit la bokk. Donc ñenn ñi ma ci xam, ñi ma ci xaritool, ñu soxla sama job, so dam leen jàppale pour que image bu ñuy envoyé bi, consommateur bi di ko gis, mu neex leen ba tax ni keneen ku nekk ci yeneen dëkk wala feneen dina mën a ñëw facilement jënd seen produit.
Mais est-ce que c'est aussi un moyen pour imposer au Sénégal pour yow, comme au niveau des États-Unis nga nekk, foofu nga am sa activité, liggéey ak artistes yi fi nekk, c'est un moyen pour wan sa waa dëkk tamit yow nan nga mënee?
Yeah, c'est un moyen. Et chaque fois boo amee chance pour wane sa mën-mën, da nga koy utiliser. Te pour man, même bu ma nekkee ci jàmm fële, may def lu ma bëgg, importance bi du egg nu ma koy bëggee tant que sama waa dëkk mënuñu ci profiter. Donc c'est important que même du fay bi du dara, mais pour jox leen benn push pour que ñu mën a profiter aussi sama knowledge a little bit.
Sa connaissance un peu.
Moo si important savoir.
Alors bu ñu waxee nag fi mu ne nii ci, xam nga, képp koo xamante ne yaa ngi bitim réew, ñoom nañu wax ñoom ñooy lanceur de tendance yi, lan moo xew côté make-up, lan moo xew côté sañse. Bu ñu demee déjà ci make-up, fi mu ne nii ñi ngi wax ay contouring, ñi ngi wax ay ombre lips. Lan mooy tendance yi nga xamante ne war na mën a ñëw ci été bi ak yan conseil ngeen ci mën a jox?
C'est que tendance dina génn, mais tendance au fait mi ngi jóge ci nit ñi. Ci man, ci yow, ci ñun ñëpp nekk ci mbedd bi. Ñun ñëpp nekk ci population bi lay jóge. Donc ñun bu ñuy def forecasting, mooy suñuy prévoir tendance bi, dañ leen xool yéen ni ngeen ni Ni ngeen di évoluer, lan la jigéen ñi di def, parce que loolu mooy tax ñun ñu def produit ci marché bi. Te tendance make-up, il faut que muy adapté wu ak climat bi, ci lay amee sens. Donc loolu la ñuy seet. Par exemple, tàngaay bi su ñëwee, ñu ngi ci pays tropicaux yi, Afrique, Sénégal, climat bi, make-up bi, il faut que nga koy def mu bañ a niin, mu bañ a am luy briller torop, mais muy am couleur yu vif facilement, day gën a rafet. Lumière bi, c'est naturel, day gën a rafet. Mais c'est important que jigéen ñi aussi di toppatoo seen bien-être pour seen make-up mën a nice, so that du clash trop ak couleur yi ak yëpp, mais dafay nice. So yeah, day soft.
Day soft. Je sais pas trop, je pense qu'on peut partager ensemble photo bi nekkoon ci couverture bu Adiouza. Ça c'est très beau. Ça c'est magnifique. Il y a une autre image qu'on peut montrer en même temps. Pape Samba Thiam, ça aussi c'est très beau. Xale yi bu ñu dee capp-cappal dañuy bëgg a mel ni.
Donc kii ci boppam moom la sax d'ailleurs, Dior la ci boppam. Donc comme ni mu koy waxee, day defaale photographie. Mais bu ñu desaatee tuuti, comme en ce moment ku ci nekk da ngay wax affaire highlight, mooy da ngay bëgg di mettre en lumière, comme par exemple sa zone T yeeg yooyu. Loolu aussi lan nga ci conseil? Ñëpp war nañ ko def wala naka nañ ko war a defee? Parce que léegi ñëpp dañ koy def.
Abus quoi.
Voilà, gis nañ ci ay abus.
Par exemple, highlight, contouring am na, mais du pour ñëpp. Soo gisee tubaab yi di gën a def contouring, c'est parce que dañuy bëgg wane seen forme kanam bu existé wul, bu amul. Ñun naturellement dañu am pommette, dañu am joue, dañu am yenn feature yoo xam ne ñoom amuñu ko. So dañuy jéem a push a little more.
C'est vrai. Ñun par exemple da Sénégal fii dañu am ay gémmiñ yu rëy, am ay kanam yu baax, te ñoom tubaab yi ay tuñ yu tuuti la ñu yor, c'est vrai. Donc dañuy bëgg mel ni
Dañuy bëgg mel ni ñun au fait.
ni suñu jigéen ñi di bëggee xees ba mu jaral leen xeesal, am karaw ba mu jaral leen ñu yokku ba def ay greffage. Ñoom itam noonu la ñu bëggee suñu jigéen yu ñuul yi, dañuy bëgg ay am ay tuñ yu yaatu, ah laaw la cat yu pulpé. Dañ koy bëgg. Daf leen di jaral souvent ñuy yokk ak maquillage bi, grâce ak maquillage ñuy yokk seen ay bagages.
Ñu yokk seen ay Waaw, léegi du ñu yokk sax lèvre parce que dañuy def chirurgie esthétique pour yokk lèvre.
Man am na lu ma xam di. Ah, dof lañ ma jàpp. En tout cas kontaan nañu lool. Dior ñi dégg.
Man li may
Oui, allez-y, allez-y, allez-y.
Mais Pape Cheikh, Dior moom fan la juddoo? Amérique la juddoo wala?
Waaw, am yaa ngi fan? Yaa ngi America?
Maa ngi Washington DC.
Fi nga juddoo foofu
Mais fii laa juddoo, fii laa juddoo Sénégal moo tax.
Doomu yat ma loola.
Ah déet, non, waa man.
Yow yaat maay sa papa.
Man waxaguma ni nga dégg wala déggoo de bay. Man dégg naa olof.
Doomu yaat ma la.
Dégg naa olof tamit.
Ah déet, man ak man demaguma foofu di bay.
Li ngay wax kay.
Man kay maa ngi bëgg a ñëw fu garaaw.
Sa olof bi kay ah.
Maa ngi bëgg a ñëw fu garaaw. Est-ce que xam nga sa papa dama koo dig ay dóor?
Ah.
Je te jure, nekkuloo Sénégal moo tax yëgoo lool. Sensé dama ko dig ay dóor yu metti.
Même sa yaay sax dafa nekk xamante.
En tout cas kontaan nañu lool, Dior.
Voilà, juste une dernière question, Dior.
Vas-y, vas-y. Kia, waaw.
Dama ci gis également ay xale yu bari yoo xamante ne jóge nañ Sénégal dem bitim réew jàng li nga xam ne moom nga jàng. Yow mi nga xam ne yàgg nga ci, am nga ci expérience, ba nga testé marché sénégalais bi, est-ce que yaakaar nga ni war nga mën a yow ñëw ñibbisi ubbi dara? Parce que dina la permettre également nga, parce que lu nit jàng ba pare, c'est à la fin de la journée, c'est pour nga am xaalis. Est-ce que yow tu penses que formation bi nga def noonu ba di ci évoluer tey, voilà, que ce soit make-up, habillement, parce que dama gis ñu bëri di ko def fii, conseiller en vestimentaire, conseiller en image, ñëw nañ fi mais toq toq la. Yow mi nga xam ne am nga chance jàkkaarloog nekk ci télé tey, est-ce que tu penses que actuellement loo xamante ne dina permettre nit ñi di mën a gagner de l'argent, surtout ñi nga xam ne dañ ko dem jàngi te pareeguñu?
Absolument, am na place pour ñëpp, je trouve. Dinaa fi incha Allah, loolu rek laa bëgg, mais lu nekk dañ koy teg ci yoon. Man bëgguma liggéey bu nga yàqamti.
Nga koy préparer.
Wala liggéey bu nga parax parax, comme ni ñu koy wax ci olof. Dégg naa olof.
Waaw, ale mi ci ndaam, yow tamit fa nga bokk. Yow tam yaak alaaj ndegaloo yéen a bokk benn ma.
Loolu daan dégg nga olof.
Waaw, loolu daal Waaw.
dégg nga olof.
Kii maamam jógul ndaam.
Jógul ndaam ma nga ndaam. Dior, kontaan nañu en tout cas.
Merci.
Mado, xam naa dina la seet si waat comme ça ñu gën a profité balaa ngay ñibbi ci trucs yi ak astuces yi nga xamante ne am nga ko pour suñu jigéen ñi.
Inch'Allah. Inch'Allah.
Ndax nga leen gisee boo toogee Amérique bay seetaan Dakar ne dort pas, ndax fa la Fa la capp cappal yi feeñee ba seen leen laaw la ca Grand Théâtre Elles sont jolies, nos femmes.
Elles sont belles. Elles sont belles. Ñu bëri ñi ñaw ñuy defar yére yi. Man, je trouve que Sénégal, on est top. So I love it.
Yeah. Thank you so much. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Merci et bonnes vacances.
Merci.
Mu ngoog loolu, ñu ngi ci gërëm bu baax Mado. Merci. Je rappelle que mën nañu amaat replay yu li nga ñu proposé ak invité bi di Dior Lo ci YouTube bi slash TFM. Bu ñu àggalee, on va parler rapidement science avant de recevoir d'autres invités. Bu ñu dee waxtaanee science nag, comme chaque jeudi, Bijou si lañ ciy àndal. Image 3D, on en a parlé il y a pas longtemps, mais tey dañ ciy ñëwaat ak imprimerie laa doon wax, imprimante.
Imprimerie la ba léegi, beneen sorte d'imprimerie la, parce que d'habitude bu ñuy imprimer fii ay papier ngay gis ñu koy imprimer, mais là dafa am imprimante yoo xamante ne dañu ko génnee, mu tudd imprimante 3D. La dernière fois ñu ngi ci doon waxtaan ba ma leen di woon ay matières yoo xamante ne dañ ko imprimer, que ce soit ay robe, ay dàll, ay tasses, on peut tout imprimer maintenant. Lépp da nga koy dessiner si sa ordinateur, relier ko ak imprimante bi, imprimer ko ak matière bi nga bëgg mu génnee ko. Donc Sénégal actuellement dafa am ay doomu sénégalais yoo xamante ne ñoom dañu defar imprimante 3D, donc ñoom la ñuy recevoir ci plateau bi. Bonjour, bienvenue. Eh, jarul ruus de, wax leen li ngeen defar, ngeen di bonjour ndànk-ndànk noonu. Donc imprimante 3D, déjà ma bàyyi leen ngeen présenté wu, comme ça ñu waxtaan ci imprimante 3D bi nga xam ne moom ngeen inventé.
Ok, ñu ngi leen di jaajëfal te di nuyu ñëpp ñi nekk ci plateau bi. Waaw, di leen remercier si ni ngeen ñu accueillir ci plateau bi.
Voilà, je rappelle que démb gis nañu reportage bi ñu ci def ci journal bi, ça nous a impressionné. Après ñun ñëpp ñu fier ci liggéey bi ngeen def.
Alors nan ngeen tudd, fan ngeen jógee, lan mooy seen parcours?
Waaw, bon, man de maa ngi tudd Amadou Ndiaye Dioum, diplômé du diplôme d'ingénieur de conception en télécommunication et réseau de l'École supérieure polytechnique de Dakar. Ok.
Alors bonjour à tous, man Maria Sine laa tudd, diplômée d'ingénieur de conception en génie informatique, option informatique.
D'accord, léegi mën ngeen ñu raconter histoire wu création wu imprimante 3D bi ngeen defar?
Bon, pour imprimante 3D bi, en concret, waa département génie mécanique ñoo ko defar. Parce que École supérieure polytechnique, comme ni nga ko xamee, depuis 50 ans leader la ci formation wu lépp luy ingénieur ak technicien ci domaine yu bëri, tel que comme ni ma la ko waxee, informatique, mécanique bi, génie civil, électricité, génie chimique, tout ça. Léegi nag imprimante 3D boobu dañ loo xam ne waa génie mécanique ñoo ko installé. Donc dañ daan toog Sénégal soxla des fois defar ay yenn pièces, pièce auto wala pièce do même ay bijoux de luxe sax dañ koy soxla defar. Des fois day doon loo xam ne dañ koy envoyé en Europe pour après ñu envoyé ñu pièce bi. Léegi nag depuis bi ñu ko installé École supérieure polytechnique, day loo xam ne ay étudiants ñoo ko gérer, maanaam étudiants wu génie mécanique École supérieure polytechnique ñooy gérer loolu, de telle sorte que pièce bu ñu bëgg a defar day doon loo xam ne première phase bi ci benn logiciel la ñuy dessiner lépp, defar lépp. Léegi après dañuy lancer rek, may ko 2 heures de temps mu génne la pièce bi.
Mu
Alors que avant da doon loo xam ne ingénieur bi ci boppam mooy dessiner lépp ba pare, mooy assister fabrication bi lépp, moo koy assister de bout en bout. Alors que léegi donc da ngay ñëw dessiner rek, après 2 heures de temps nga
lancer sa impression.
Voilà.
Comme ni ngay imprimer sa feuille mu génn.
Comme ni ngay Imprimer sa feuille.
Actuellement bi ngeen ko defaree ba léegi, lan ak lan ngeen imprimer gum?
Bon.
Matériel automobile. Matériel yu bëri yu bëri, ay pièces en fait.
Mais ñu ngi koy utiliser ci biir oto yi, muy dox, muy marcher normalement?
Oui, ce sont des matériels qui marchent. Donc je rappelle que hier lañu inauguré kii bi, machine bi en tant que tel. Donc voilà, ñu ngi toujours en phase d'expérimentation.
Donc utiliser gu leen ko vraiment?
Si, testé nañ ko et tout, donc.
D'accord. Léegi lan mooy objectif u imprimante bi, à part li ngeen testé ak defar ci ay matériels yoo xamante ne ci oto lay dem?
Parce que bon, on fait imprimante bi pour fabriquer objets yu bëri la, ah. Parce que comme ni ma la ko waxee dès début bi rek, objets yi nga xam ne da nga ko daan soxla des fois ci construction mécanique yeeg yooyu, dañ daan soxla defar yenn objets yi. Ñu obligé bu ñu dessiner plan bi yëpp, envoyé ko en Europe pour après ñu renvoyé ñu loolu. Léegi yooyu yëpp dañ koy def ci délai bu court.
Dañuy ñëw rek dessiner, def lépp. Donc bëri na, même bijou de luxe dañ koy defar ci kii yooyu.
D'accord. Imprimante bi moo nekk nii en photo.
Non, non, ah, ça ressemble à ça, c'est une image d'illustration.
D'accord, ok.
Voilà, lépp avancée technologie la rek. Parce que ñun yeneen dëkk yi ñoom egg nañ si depuis longtemps. Léegi Sénégal, École supérieure polytechnique moo inauguré première imprimante 3D.
Bi fi am. C'est vrai que actuellement, même au niveau de la mode, dans les défilés et tout ça, nit yi dañ commencé imprimer yére yi, commencé imprimer dàll yi et tout ça. Est-ce que am ngeen projet pour génnee ko école bi justement pour que nit yi gën mën am voilà, utilisation bu gën a yaatu?
Oui, c'est sûr, c'est sûr, dinañ si yegg incha Allah.
Loolu objectif bi quoi.
Voilà.
D'accord.
Voilà, am nañu prototype bi, moom lañu leen doon woon léegi nii.
Ci photo bi.
Nous, ce qui nous impressionne, lii nii, lii keese nii, ñu jël kaas bi dugal ko ci.
Dessiné
mu génne kaas.
Gis nga de.
Loolu c'est impressionnant. Affaire boobu nu mu demee noonu? Man loolu daf ma jaaxal parce que boo dee imprimer ñaare, ñun imprimante bi ñu xam kayit gi ñoox mu génne, mu def noir et blanc, doo am sax des fois Même chose ak li nga am.
Foo lañ couleur.
Mais dem ba nga xamante ni y a des jeunes yu nekk fii Sénégal defal machine boo xamante ni da ngay dugal rek mu génne li nga dugal, même chose. C'est quoi loolu nu mu, je sais pas quoi def leen fee.
Comment est-ce que c'est réalisable?
Parlez-nous un peu de cette imprimante 3D là, naka la mele noonu quoi, moom lu ko dal.
Parce que tamit pour expliquer la loolu, man télécommunicant la, moom informaticien la.
Voilà.
Donc loolu loo xam ne la waa génie mécanique ñoo ko defar. Comme ni nga xam ne École supérieure polytechnique dafa bëri spécificité.
Voilà, six départements la.
Donc loolu six départements la. Waa génie mécanique ñoo la mën a wax carrément.
Donc da ngeen partager tâche bi ba créer ko moom.
Ñoom, voilà.
Ku ci nekk ak loo ci dugal ba lii mën ci génn.
Am nañ génie informatique, génie mécanique, génie civil.
Voilà, comme ni ma la waxee rek.
génie électrique. Donc ñëpp dañuy travailler ensemble, génne ay produits.
Parce qu'il y a des gens qui sont comme moi qui regardent, bu ñu dee seetaan balaa ñuy comprendre, il faut nga dóor leen, il faut nga def leen nii, xam nga. Donc pour comprendre ça, par exemple, imagine ñu dugal ab ballon de basket fii, après beneen ballon basket génn. Ci lu ñu imprimer rek.
En fait En fait, ni naka lay demee la bëgg a xam, parce que kii mi ngi naan même moom comprendre gul.
C'est grave.
Dafa non, en fait dafay am ordinateur, su fekkee comprendre na, boo xamante ne da ngay dessiner li nga xamante ne moom nga bëgg a imprimer.
Voilà.
Nga branché wala relier par wifi wala comment ça se passe? Par Bluetooth.
Par câble rek.
Par câble. Li nga bëgg a imprimer, bu fekkente ne bal bi plastique la, nga dugal plastique ci imprimante bi, non?
Parce que
Ah, matière li nga
Lancer impression.
Matière bi quoi, imprimante au fait day am liquide, mën na am poudre en même temps, am ay fibre ak lépp. Donc ça dépend si yow li nga bëgg a kii rek, li nga bëgg a imprimer.
Assemblée bi après jox la, après génne la sorti le produit bi.
Le produit, voilà.
Man Baye Cheikh daal savant daal dekk na.
Ay xale yi ba la xoolee ak seen weer rek mooy xale yu xobe yooyu.
Vraiment xale yi macha Allah.
Ci njàng, ci premier njàng bi la ñu jàngee. Mais en tout cas, on est très content et fiers de vous, hein. Nous sommes fiers de vous. Démb, quand on a vu le reportage ci journal bi, on s'est dit pourquoi pas vous inviter tey ci Yeewu Leen bi. Est-ce que am ngeen objectif gën ko bërile pour ñu koy jaay par exemple, que tout le monde en profite?
Voilà.
C'est ça l'objectif.
C'est ça l'objectif, ouais.
Voilà.
En tout cas ñoo ngi xaar objet yi nga xamante ne moom ngeen di njëkk imprimer. Waaw, comme ça.
Waaw,
comme ça on verra directement.
Dinañ leen jox ci bijou de
Après grande nuit de biir rek, après le 22 rek bay ñu defaral ñu ay billets yu bëri.
Bëggoon nañ leen annoncer tamit ne bon, école bu mel ni École supérieure polytechnique, ren département génie informatique am dafay organiser samedi bi cérémonie de remise de diplôme pour 25e promo informaticien, parce que tamit bu ñuy wax ci Afrique de l'Ouest francophone, École supérieure polytechnique moo si njëkk a formé ay ingénieurs en informatique.
De conception.
Waaw.
Voilà,
te ren tamit ñu ngi formé première promotion ingénieur télécom et réseau. Donc muy première promotion ingénieur télécom et réseau bu état sénégalais formé.
Très bien.
Donc muy doon loo xam ne Événement phare la, moo tax ñuy def cérémonie de remise de diplôme le samedi 16 bi incha Allah.
ren lañ leen di former quoi. Pour promotion 2015.
Te suñu parrain mooy monsieur professeur Alassane Dialy Ndiaye. Xam ne ministre la woon fii nii te muy premier ingénieur en télécom. Voilà, spécialisé en télécom spatial.
Voilà.
Mooy nekk suñu parrain incha Allah.
Donc buñ leen di Buñ leen di gërëm, on vous accompagne ak image yi, comme ça ñu xoolaale comment ça se passe. Voilà, nii lay imprimer ba génne li nit ki war a soxla te dugal ko ci imprimante 3D bi.
Merci d'être passé nous voir.
Merci beaucoup.
Allez, merci à vous.
Merci à vous.
Donc Pape Cheikh, avant juste de génn ci science bi, ñu wax ak benn xale boo xamante ni il s'appelle Ousseynou Khadim Bey. Donc moom moo créé woon application bu tudd Cross Dakar City. Cross Dakar City, pour rappel, andi woon nañ ko Yeewu Leen pour wax si ak yéen. C'est une application boo xamante ne da ngay jël benn taalibe, traversel ko Dakar, mu am ay tali, ay lac yu mu war a traverser pour retrouver ay parents biologiques am. Bi mu koy defar, nee na dafa bëggoon attirer l'attention sur le sort des talibés, le fait que dañ leen di bàyyi ci mbedd bi ñuy yalwaan et que tout le temps ils veulent retrouver, voilà, leurs parents. Donc actuellement dañ ko sélectionné ci benn concours boo xamante ne The Bob Best of Online Activism la tudd. C'est-à-dire que mooy ay application pour service yi nga xamante ne moom la ñuy rendre nit yi. Donc dafa soxla ay vote parce que plusieurs personnes ñoo nekk di concourir actuellement.
Il faut que ñu voter.
Voilà, bu fekkee ba ngeen ko votel, da ngeen di dugg thebobs.com, dinaa ko partager tout à l'heure, ngeen dem catégorie technologie au service du bien. Boo leen duggee foofu ba pare, ngeen votel Cross Dakar City pour que doomu sénégalais war fa mun a gagner, parce que application bi, ça fait partie des applications yi nga xamante ne moom la ñu gën a télécharger. Nit yi ngi siy jouer, nit yi ngi koy télécharger, mais actuellement il a besoin de nous, il a besoin de vous. Dinañ partager lien bi nga xam ne moom ngeen di mun a voter, ngeen dem votel ko. Il s'appelle Ousseynou Khadim Bey.
Liñ ci war a yokk rek, ñun bi ñu ko découvrir, je rappelle encore qu'on a été très fiers, ah. Daaw lañ ci waxtaan ci Yeewu Leen bi. Donc imagine, d'habitude ay applications yi ñuy fekk ci ñoom Play Store ak yeneen yi nekk ci téléphone portable yi, ñeneen a koy defar, soit ay nasaraan la ñuy nekk, ñun ñuy télécharger ñoom Candy Crush ak yooyu noonu. Waaye bu ñu demee ba am Dakar City, nga xam ne li ngay télécharger sa téléphone portable, c'est un jeu passionnant, mais car rapide nga ciy gis, y a rien de tel. Alors nous, nous sommes fiers. Bu ñu demee tey ba mu bokk ci concours, ñu war ko votel, il faudrait que sénégalais yëpp non seulement télécharger, mais en même temps votel ko.
Donc je vais partager le lien.
Ñu bind fi ñuy lien bi.
Je vais partager le lien
ci écran bi. Nan lañ koy bindee?
Alors The Bobs, thebobs.com. Donc The Bobs ñu ngi koy bindee thbobs.com. Catégorie yu bari moo am. Donc catégorie bi mu bokk mooy technologie au service du bien. Boo leen demee ci catégorie boobu, di ngeen gis ñi nga xamante ne ñoo ci bokk yépp. Moom Cross Dakar City moom mooy trop application am. Da ngeen di cliquer et vous mettez voter maintenant. Vous pouvez voter via réseaux sociaux yépp. Donc dinaa ko partager tout à l'heure ci Facebook bi pour que yéen ñëpp ngeen mun ko voter et puis partager au maximum, parce que vote yi soutien kese la. Ñun gëm nañu application bi, gis nañ ne que mi ngi avancé, tout le monde est en train de télécharger cela, mais bu leen yem foofu, voter leen ko.
Voilà, Yeewu Leen dafay soutenir Dakar City.
Cross Dakar City. Traverser la ville de
Dakar City. Moi, j'ai l'appli dans mon téléphone. Alors foog pour yow Candy Crush rek laa fi am. Man am naa Cross Dakar City. Si vous voulez, je vous montre ça, hein. Je passe beaucoup de temps à jouer.
Mais man niveau 24 mënuma koo dépasser.
Man maa ngi 35 actuellement. Je suis tellement fort. Je suis un champion, moi, hein. Voilà, nous
Qui a le premier niveau nga yem.
Jërëjëf, jërëjëf, merci Bijou si ci loolu nga ñu indil. 9h37 mooy doog a jot. Dañuy recevoir yeneen invité parce que képp kuy organiser da ngay bëgg a ñëw seet si ñu pour ñu yëgal ko sénégalais yi. Ki ñu fekk si nag di ndaanaan bu mag, di Adjatou Marie Ndong. Ñu ngi koy nuyu di ko gërëm. Mu ngi ànd ak yeneen i ndaanaan pour ñu waxtaan. Ndeysaan, yàlla baax na. Voilà, pour ñu waxtaan ci soirée culturelle séeréer buy am samedi 16 avril ca Théâtre national Daniel Sorano. Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci seen teewaay tey ci Yeewu Leen bi. Amu leen jot ndax yéen a ngi préparé guddi gu mag. Léegi nag réew mi dafa avancé. Bu ñu demee ba séeréer yi am seen guddi nag, nga xam ne nag léegi c'est le monde à l'envers nag vraiment. El Hadj Mbaye Garmi, man loolu man metti na ma man nag ba ci kanamu yàlla. Dem léegi ba séeréer yi war a organiser seen guddi, loolu moom doy na waar. Kenn laaju la naar nga, bul dugg ci juddu jàmbur yi.
Nag Baye Cheikh ma séeréer
Yaa wax lii. Waaye sax da nga séeréer nag Mbaye.
Séeréer. Dama leen jege wax dëgg yàlla. Bu dee wote ñoom laay woteel.
Voilà, jërë ngeen jëf ci teewaay bi.
Nee na semaine dernière rek Guinée def nañ soirée rek.
Ñu fees de stade Amadou Barry.
Waaw, dafa fees.
Del del ak mayo.
Mais ñun ñooy seen.
Jeeg jëpp sol mayo. Mayo. Waaw.
Maillot la ñu sol ak deux banaan orange ñëw yooyu ay sax naa ko déglu ko. Ñoo ay le 16 avril
Cere rek la
guddi gi.
Cere rek.
Naka lay demee incha Allah ci soirée culturelle séeréer?
Asalaamaaleykum Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax. Xëy na yow danga maa xamul, waaye sama doom nga. Ma fekk fi ñu baax nag, ku ma yàggal, ku ma xam, muy Mamadou Mbaye Garmi. Pape Cheikh, dangay tooñ séeréer si, waaye defe naa ne waaw, yaay buur, waaye fa ñu ànd ak yow ba egsi fii dafa sori, muy Égypte. Égypte laa bokk ak yow ba ñu egsi fii.
Nga xam ne pharaon nga woon.
Ma am ñaari doom yu ma jur nag, ñuy sa xarit. Man may yaayu Doga Senghor, di yaayu Dogo Faal. Yaayu Dogo Senghor sama rakk la, man maa jur Dogo. Mu ne ma: "Yaay, ci sama xarit ngay dem."
Wallaay, wax na dëgg.
Ci ko ma mën a dimbale ngay dem.
Wallaay, wallaay.
Ma lay sant ndax loolu.
Oh, yow xam nga leen, ñu nga Montpellier.
Billaay yow.
Sama rakk jooju.
Cheikh, soirée bi
Sama mbokk Montpellier.
C'est une grande nuit culturelle des femmes sérères du Sénégal.
Wallahi yaay.
Ñu di ko fêter suñ 12e année ren nag. Defe naa loolu mu ngi bëgg a yàgg.
Ngi bëgg a yàgg de.
Lu am 12 at mu ngi bëgg a yàgg. Te ñu ciy ànd ak kilifa séeréer yi yëpp nag. Di ci ànd ak ministre séeréer yi yëpp nag.
Ñoom Mbagnick.
Waaw, man maay présidente Mbagnick.
D'accord.
Man maay présidente nationale des femmes sérères du Sénégal.
D'accord.
Kon yaakaar naa, Pape, loolu dina neex.
Wallaay dina neex, yaay booy.
Ren nag bés bi alaa daw mewu torop. Ndax ñu tudde ko suñuy xarit, tudde ko suñuy kilifa, tudde ko suñuy càmmiñ. Ki ci mel ni le président Macky Sall.
Séeréer la.
Mi nga xam ne moo ma fekkoon ca foire ba, fal si ma ànd ak Marème Faye.
Séeréer la wallaahi.
Marème Sall di marraine bi. Présidente fondation Servir le Sénégal. Jigéen ñépp xam ko nag, jigéen ñépp bëgg ko. Pape Cheikh, am na loo xamul sax. Wii bii passé, Marème a tax mu jib. Ñépp Marème la ñu wooteel. Ndax ni mu fonk jigéen ñi, ak ni mu yërëme jigéen ñi, ak ni mu dimbale jigéen ñi. Jigéen ñi séeréer yi nag jël Marème Faye def ko marraine bi. Yàgg naa doon marraine bi nag, depuis 12 ans mooy marraine bi.
Mooy marraine bi, wallaahi.
Depuis 12 ans moo ñuy dimbale.
Wallaahi loolu
Depuis 12 ans moo ñuy yóbbu mag.
Et puis soirée bi, à chaque fois ngeen mës ko organiser, day fees ba bu ñu yeewoo dañuy commentaire. Man je me rappelle, daan nañu xëy dégluwaat lendemain soirée bi rajo def leen xool commentaire yeeg ñoom seen. Bu ñu demee tey ba ngeen woote ko le 16 avril, amul séeréer rek de, defe naa tukulóor yeeg njaago yeeg Sénégal ñëpp war a mobiliser wu pour ñëw fekkee guddi googu.
Waaw Pape Cheikh, parce que léegi nag defe naa national lañu.
Waaw.
Quatre régions yi yëpp installé nañ fa cellules yi. Te dinañ jël kaar yi ñëw bu soobee Yàlla. Ñu tudde ko nag ku rëy ci ñun, di suñu càmmiñ, di suñu kilifa ci séeréer yi, muy Alaaji Mbay Njaay.
Wallaay, Mbay Njaay.
Bu ñu jógee ci Mbay Njaay, ñu tudde ko Alaaji Mbagnick Njaay.
Wallaay, mu baax mi.
Ministre de la culture et de la communication.
Moo jiite Ndefleng. Wallaay.
Tudde ko le grand séeréer nag. Nga xam ne ca séeréer la juddoo, mun a dimbale séeréer, mun a jàppale séeréer.
Ministre des sports.
Ñuy Cheikh Kanté.
Ah, docteur, waaw, barki dem Mbay dégg nga li ko Mbay Njaay wax.
Woon nañu def ak ñun lu rëy.
Li ko Mbay Njaay wax loolu.
Woon nañu bureau moom Cheikh Kanté moomu. Def ak ñun lu rëy, Pape Cheikh.
Tàmbalaay sa béy la.
Ñu teg ca nag Ablaye Ndour. Le grand dage, moom la ñuy wooye le grand dage, c'est le dage des dages.
Waaw.
Ablaye Ndour, dage présidence. Moom tam woo nañu def ak ñun lu rëy de, Pape Cheikh. Ñu teg ci
Wallaay, TFM.
Moustapha Diop.
Kooku mooy ministre yi jigéen ñi.
Moo bëgg jigéen ñi, Moustapha Diop mu baax.
Moo bëgg jigéen ñi, mooy dimbali jigéen ñi.
Nee naa Fatou Gueye mu présenté ma ko. Nit ku baax.
Alaaji Moustapha Diop, defe naa jigéen ñëpp, ku jigéen bu yeewoo Sénégal rek xam na Moustapha Diop.
Ñi ko xamul sax dégg nañ koy
te ñu bari wote nañu wuy ndax Moustapha Diop.
Ku baax. TFM.
Ak monsieur Ñoxo Baye Diouf.
Waaw waaw.
Mooy directeur de la protection des droits de l'enfant. Kooku itam, Pape Cheikh, def na lu rëy ci ñun te bés bi egg. Ñu tuddewaat ko suñu càmmeñ, suñu maire Pape Sonde Diop, maire de Gandiaye, PCA de la patrimoine.
Wallaahi yaay, xam naa ni temps bi sax daf ñu xoj. Ku lim, ku lim, ku lim Voilà,
juum. waaye ñoom Alioune Badara Beye a ngi ci.
Waaw, Alioune Badara Beye séeréer la. Wallaay.
Ñoom Alioune Badara Beye a ngi ci. Ami Ndiaye Chimère.
Wallaay wallaay, ku lim, ku lim juum. Léegi dama bëggoon billet yi ñu ngi koy jaay buntu Sorano.
Billet yi nag dafa am ku ko jënd.
Ah.
Jëndal nañ ñu billet yi tout.
Kon jeex na tàkk.
Am na ko fay billet yi.
Kon.
Ku ci mel ni Leena Fall Tall. Ku ci mel ni Diène Faye, ministre de l'hydraulique. Ku ci mel ni Fatoumata Sall Ndiaye Tukulër.
Wallaay.
Mooy suñu marraine.
Très bien.
Mooy présidente NIWA.
Voilà, voilà.
Ku ci mel ni Sophie Ndiaye Sissoko. Ku ci mel ni Abdou Ndiaye, responsable politique bu Nioro. Xam nga ku lim juum.
Wallaay, ku lim
Ku ci mel ni Mbaye Modou Mbaye Garmi.
Wallaay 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 wallaay.
Ndax ca la bokk.
Wallaay, ca la bokk.
Moom tam dama koy décorer.
Kon rendez-vous bi le 16 bu soobee Yàlla.
Rendez-vous bi le 16 la.
Ñu ngi ciy woo ñëpp yaay.
À 21 heures.
Voilà, incha Allah.
Woykat ya nag. Woykat ya rek la bariwul.
Waaw.
Woykat ya lañ jël Ndey Fay mu Jaxaaw.
Ndey Fay Jaxaaw.
Simon Sène.
Simon Sène.
Idi Faye.
Idrissa Faye.
Idi Faye, Idi Faye.
Idi Faye, Idi Faye. Waaw. Ñu ngi may ree sax wallaay.
Maam Seydi Tine bu Thiès.
Wallaay.
Parce que xam nga séeréer dafa bari façon. Dafa am séeréer di siin.
Am ndut.
Am séeréer di saafeen.
Am saafeen, waaw.
Ñu jël nag Maam Seydi Saafeen.
ak yu Joal. nuyu sama maam Marie bi.
Saafeen la, waaw.
Mu ñëw bégal saafeen.
ak Tata Françoise.
Ñu jël Yankoba Ngom mi. Mu bégal wolof yi.
Wolof yi.
Ñu jël maam Kumba Caam.
Ndutu ndutu. Mu bëgg ndutu yi yitte.
Waaye nag, waaye Pape Cheikh.
Waaw yaay.
Directeur yi LONASE.
Yéen tam sama yaay nii rek la mën a mel.
Directeur yi LONASE it.
Waaw.
Woo nañu démb bureau def ak ñun lu rëy ci pare.
Ba fekk ngeen fa Nene Tall PCA ba.
Tey ma participé maam Marie.
Waaw waaw, naa leen yóbbu ci PCA bi Nene Fatoumata Tall.
Waaye nag boo pare.
Ah.
Bëggoon na andi na ñaari woykat yu yuuxu tuuti rek une minute.
Wallaay, temps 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 rek yaay, temps rek wallaay. Barki Serigne Touba, problème mu temps rek, problème mu temps rek. Léegi comme émission bi dañ koo jël def ko week-end star, am nañu problème mu temps rek yaay. Wallaay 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 yaay, nul ma doxee kontaan nañu lool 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 lool. Bu guddi gi passé nag dinañ ñëw ndaanaan ñoom woykat yooyu. Waa ayca ayca mbay demal.
Ndax Ndefleng dafa di organisation bu mag boo xam ne bii dafa nekk ci loxo sunu ndey ju baax ji ak Mbagnick Ndiaye. Bu ñu def nag lu ni ci réew mi ba pare nag dugal ci nag ñi nga xam ne nii tubaarkàlla ñooy alpulaar yi. Ndax bu masa bu su Mbagnick masaana toog da nga gis bay laa woon toog ci wetam. Ñu kalante loolu mu nekk lu am solo. Kon bu ñu wootee ca Grand Théâtre dina nekk bés boo xam ne bii bés bu rëy la, boo xam ne bii képp koo xam ne kii doomu séeréer nga te nekk ci réew mi di nga nekk fekk si daal dëgg-dëgg Marie Ndong, fekk si tam ki nga xam ne kii mooy Mbagnick Ndiaye. Mais tudd na ko baax de. Mu Ablaye Dage bu présidence.
Ablaye Ndour.
Ablaye Ndour. Nit ku Yàlla baax.
Wallaahi Ndour, wallaahi Ndour.
Wax dëgg Yàlla vraiment dëgg dëgg ndax baax
Sidi Ndour.
Voilà, ñu nañu may tuuti rek na. Wallaay wallaay, na dem tuuti rek. Wallahi macha Allah, macha Allah, waaw.
Bu ñu àndi jigéen ju baax. Mu tekki li mu tekki ci réew mi.
Dëgg la.
Baax Sénégal, baax ci mag.
Kii de xanaa mooy seen Pape Cheikh Diallo yaay.
Kon jar naa wax.
Wallaay.
Waali mi ci jaam ñi, masa mi ci somboog, masa mi ci waaku mboof.
Yanko baa ngi.
Bokkul ak masa mi ci picc maag. Masa mi ci picc maag bokkul ak masa buuru soos yi.
Ndaanaan bi. Seexu Màkka Mao Cissé.
Masa ndambaaw.
Waaw waaw.
Masa ndambaaw maamam bokkul ak masa mi ci julum gi.
Waaw waaw.
La nga ndogoy maamam moo njëkk nekk sikki roi bi ci siin. Jigéenu Mbay Njaay, ministre de la culture. Waaye nag Farmata yi liggéey ku baax.
Waaw waaw, Yankoba.
Ku bëgg a jàll ci réew mi foog mu wax ak yow.
Wallaay.
Gaynde du jur xaar.
Déedéet.
Tukulóor yi ak séeréer yi ñu àndoon ci Égypte. Dama ni samedi le 16 ku fi ñëw gis lu rëy. Modou Mbaye Garga ñun kontaan nañu. Sama ndey ji nag laa way wayu rëy yi. Moom lay masa, moom laa way masa mi ci somb, masa mi ci waa ku mboof. Kon Pape, bëgg naa nga jàpp ci.
Waaye way bi da nga cee def erreur.
Danoo génn album bi.
Da nga def erreur ci way bi.
Ban erreur la?
Yaay yaay yaayu Pape Cheikh Diallo dama koy bëgg di dégg, xam nga man du ma doyal ay way.
Waaye dama ni Moo fi yàqu njël. Lii ñëw a dàq.
Da ngay duggaat studio
Ndax dama ne am na loo xam ne ku bëgg mu dem foog mu boole la ci.
Wallaay.
Foog mu ñëw wax ak yow. Waaye nag waaye li mu ci jaam ñi.
Wallaay.
Lu mu woote dana neex.
Wallahi, wallahi.
Nga àndoon ziyaara ji yonent bi.
Wallaay.
Bu baax loolu.
Wallaay
Ku mu tane dimbali na la, ku mu bokkal dimbali na la.
Wallaay, wallaay.
Jigéenu Mbagnick Ndiaye.
Wallaay.
Mooy borom ñaari Mbàkke yi.
Demal.
Mbàkke Linguère.
Ak?
Ak Mbàkke Ñang.
Ok.
Mu jur ajaratu Faat Ñang, mu jur ajaratu Mari Ndong Linguère bi.
Waaw.
Waaye li mu ci jaam ñi. Wal joojooy baayam moom lañ tonto wal joojo premier avocat noir bi ci Sénégal.
Waaw.
Waaye li mu ci jaam ñi pa lu neex du doy.
Déedéet. Jërëjëf Ndong, jërëjëf Ndong, jërëjëf Ndong. Wallaay dinaa ko invité bu soobee Yàlla. Ñu ngi gërëm bu baax jigéenu séeréer yi ci seen guddi gi nga xamante ni ñoo ngi koy amal ca Théâtre National Daniel Sorano. 9h49 mooy doog a jot. Ñu jàll nag ci waañ wi ak Alfi El Hadj Mbaye Garmi. Am na yeneen gan yu des de. Xam nga dañoo dem ba léegi réew mi ku ci organisé da ngay bëgg a jàll ci suñu ay jotaay nag, da ngay bëgg a jàll yeewu leen et tout ça. Loolu gis nañu ko, waaye mënuñoo recevoir ñëpp. Moo tax dañuy gàttal rek ak invité yi nga xamee ni ñoo am ay événement. Alfi, tey dañuy togg camembert en croûte. Ñu ngi ci ànd ak beurre Sofia ayca.
Beurre bu ànd ak vitamine yu am solo.
Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi la ñuy àndal. Ay ca demal.
Waaw Pape, comme niñ ko annoncé ci suba, fas yéene defar benn camembert en croûte. Donc toujours di ci ànd ak les beurre Sofia nga xamante ni dañ leen enrichir en produits laitiers te dañ ko c'est riche en vitamine A et E. Donc moom nee naa la chaque fois dafay participer ci cuisine bi. Am na beurre, am na meew bu ñu xëyee ndékki ci. Donc sànq jël naa lu toll ci benn kuddu beurre Sofia, donc kuddu bi soxlawul muy fees. Donc saaf ci benn soble bu ne lëmb ak lu toll ci 150 grammes jambon de dinde. Donc moom laa am mélange bi nii. Donc mel ni lu koy tiital pour mën a rey tuuti soble bi ak jambon bi, parce que il faut rappeler que buñ nee camembert, xam nañ ni mooy fromage bi nga xamante ni dafa odeur bi dafa xaw a fort. Donc pour camoufler odeur bi, dañu jël soble bi ak jambon de dinde bi, baxal tamit pomme de terre bi ñu wane woon ci suba, muy pomme de terre Sénégal bi nga xamante ni fii lañ ko bayee. Donc moom tam dañ ci baxal ñaar, def ko ay tranches, maanaam dagg ko ay cercle yu mel nii pour mën a enrober maanaam camembert bi, pour mu mën a masquer odeur bi. Donc dañuy jël, mais bon, après il faut juste rappeler que camembert bokk na ci fromage yi nga xamante ni lait de vache lañ ko defaree, muy fromage normand boo xamante ne fële waa Normandie ñoom ñoo foofu lañ ko fa la maanaam base bi jógee. Donc vas-y Mado.
Dañ koy dindi wala c'est pas la peine?
Mooy croûte bi.
Ça se mange ou pas?
Ça se mange, mais su fekkente ni da nga war a jël maanaam fromage, lekk ko, maanaam def ko ci sa petit déjeuner, nga xam ne amul cuisson, mën nga dindi croûte bi, maanaam mën nga jéem a xolli première couche bi nga xamante ne moom la ñuy gis nii ci kaw. Léegi nag man dama ko am en cuisson, maanaam dama koy togg. Donc soxlawul, maanaam soxlawul ma koy dindi, parce que après yépp dafay compoter ci biir. Andil la benn goût bu assez agréable, parce que il faut juste rappeler que lii nii mooy jox odeur bi camembert bi. Maanaam fromage la boo xamante ne comme meew yëpp lañ ko def, mais dañ koy bàyyi mu fermenté ba pare ci def ci genre bactéries yi nga xamante ni moom mooy former croûte bi nga xamante ne, mais mën nañ ko lekk parce que fromage da nga koy dagg rek lekk ko ak croûte bi. Donc dañuy jël sunu pâte feuilletée bi nga xamante ne dañ ko def ci suba, teg ko ci plan de travail bi. Ginnaaw bi ñu ko dëree, jël sunu camembert, donc jël première couche bi lal ko ci biir. Laataa loolu mën naa def benn rangée pomme de terre pour mën ci teg maanaam fromage bi. Donc dañuy def benn cercle pomme de terre ci digg bi nga xamante ne moo koy servir de base. Donc ñu jël fromage bi teg ci biir, jël soble bi ak jambon bi nga xamante ne moom tam dañ ko sauté, donc def ko ci biir moom tamit. Donc ñëwaat ci pomme de terre bi, donc def ay couche daal, maanaam couche de pomme de terre, couche d'oignon, couche de camembert, parce que dañ ko xar ci digg bi. Donc ça nous permet aussi ñu changer sunu ay mode de lekkin, parce que lekk itam il faut ñu découvrir yeneen yeneen recette. Donc jëlaat tuuti soble ak tuuti jambon, donc def ko ci biir. Léegi nag soog a jël beneen maanaam kubéeru camembert bi tëj ko.
Maanaam dafa mel ni camembert bi la ñu jël farcir ko. Mën nañu terminer pomme de terre bi pour pas ñu gaspiller ko, su fekkee dina mën a tëju.
Bu tuddee ko camembert.
Waaye jox nañ ko cër nag, parce que quand même c'est des produits nobles. Ah, camembert, ñun ñoo ko joxul cër, mais quand même ñoom ça sent, mais c'est quand même des produits nobles. Ah, bokk na ci produit quand même, Pape, yu gën a yi bokk ci. Waaw, donc soo fekkee da nga lekk ba pare, soo lu ci mel ni Suisse, soo demee Suisse, soo lekkee ba pare, da ngay jël sa benn assiette de fromage assorti.
Ça fait là-bas combien d'années?
Donc teg ko ci côté bi. Fa laa màggee, Pape. Donc da ngay jël sa boo lekkee, bu ñu añaan ba pare wala ñu reeraan ba pare, da ngay jël maanaam sa assiette fromage assorti, nga teg ko rek, Pape, di coppati di lekk. Parce que il faut rappeler que ñoom énergie yi ci nekk, maanaam apport en produits laitiers, fromage daf la koy jox. Donc loolu beneen idée. Donc Pape, ñu jël maanaam sunu pâte feuilletée, maanaam may ko ay ouverture, maanaam jëm ko ubbi tuuti. Mën nañu jëlaat sunu oignon ak lii bi def ko ci biir, terminer ko ci biir. Donc nag après ñu tëj, maanaam ñu tëj sunu croûte bi nga xamante ni moom la ñu def nii ci biir plan de travail bi. Donc on va essayer de fermer tout ça. Suñu paree, ñu jël, puisque pâte feuilletée la, dafa war a dem ci four bi pour am benn effet dorure, dañuy jël toujours jaune d'œuf, maanaam raax-raaxee ko ci kaw pour may benn aspect dorure sunu croûte, sunu fromage.
Ah, kon yow dindi woo li ko wër, li ko bërëg noonu?
Non, moom laa doon expliquer, Mado, parce que dama koy togg. Maanaam Buñ koy togg ah.
Da koy toggaat. Da ciy seey. Da ciy seey, non? Non, pas pâte feuilletée, lii.
Croûte bi ma doon expliquer.
Croûte bi, ah. Loolu moo tax ñu naan croûte kon.
Donc croûte bi Mooy croûte. Maanaam croûte bi nga xamante ne moom mooy donc mën nañu jël sunu plat bi nga xamante ne mooy dem ci four bi, teg ci papier cuisson. Donc jël sunu dóom bi nga xamante ne moom loo nekk ni ci plan de travail bi, donc dëpp ko. Donc jël nag sunu jaune d'œuf yi nga xamante ne moom la ñu am, maanaam jaune nen bi.
Pinceau, ça lii moom comprendre naa ko moom.
Daal di sauce ko ci kaw.
Ça moom je comprends.
Donc bu ñu paree, dañuy essayer Avant ñu koy enfourner, on va essayer jël paaka bi def ci ay aspects yoo xamante ne day nekk décoratif pour bu ñu ko génnee mu mën ñu gën a jox maanaam envie ñu mën ko déguster.
Ba koy dooreel.
Donc toujours rek, Pape, avec les beurre Sofia, chaque jour ñu andi recette bu bees. Donc tey camembert en croûte la ñu andi woon, ci kanam ñu déguster ko en privé.
Merci Alfie, on reste avec toi. Ca kanam dinañ ñëw ak yéen ci Yeewu Leen Plus. El Hadj Mbaye Garmi, fàttaliku tey man maa tànn ab sujet boo xamante ni maa ngi ko gis bërki démb ci internet. Sama kër yaay la ay vidéo dem, xaw ma télé la, xaw ma lan la, ma gis ko, dama ko bëgg a partager ak yéen. Loolu laa bëgg a fàttaliku tey. Après buñ ko xoolee ba pare, ñu doog ci commentaire. Parce que tey ba ci Yeewu Leen Plus bi sax da ngay toog fekkee ko. Di nga toog fekkee ko. Léegi dama bëgg nga xool lii fàttaliku. Yokkal ma ma déglu ko rek lii nii.
Bilaay ndaw.
Yokkal ma foofu.
Fajar sa bàjjen fagu sa yaay di maye raw rek tant fajar juróom-ñaari galen ak njiinum fajar sa jaam di fonde sa bàjjen di ruy toggu ndàmpaay lal sa duus ba diw la karité teral la di la namp andaw Aja Fal ndaw araw.
Yaay, loo gëj a gis?
Ndaw rek.
Loo gëj a gis? Raw. Moo tax ma bëggoon ñu fàttaliku ko. El Hadj, lii la mag ñi gëj a gis.
Baye Cheikh gëj a dégg la. Du gis. Dégg rek mbay. Balaa ngaa xam nga, balaa ngaa gis da ngay dégg. Wallaay wallaay, lu raar la.
Loo gëj a gis? Xanaa ci dëkk bi rek, dëkk ci dëkk bi rek.
Xam nga démb ci suba damaa xëy tëdd ci kaw lal bi, dégg la nga naan kësëm.
Waaw.
Lu tàbbi ma for lu
Lu ñor ma màcc gësam. Nii laa yeewoo démb de.
Nii nga yeewoo?
Nga yooxu.
Ma ni ndax du jaaru nen du maaj njoolum pen du lugat ba Pape Cheikh Diallo kii gësëm lu tàbbi ma for.
Lu ñor ma màcc gësam. Eh waay gësam. Lu ñor ma màcc gësam.
Ma màcc gësam gësam lu tabi ma for lu ñor ma màcc gësam. Loo gëj a gis raw ndaw raw ndaw raw. Ndaw.
Teg ay sees.
A ndaw raw ndaw raw raw rek ndaw rek raw am nga ndaw raw.
Ak mboose yeri ji Pape Cheikh Diallo sama doom. Mbëggeel boo ma bëgg ci jamono di ma la bëgg ko raw. Du yaa ma xool ma bëgg ma, maa la xool ma bëgg la. Ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee. Gis nga fi nga ma teg ba foofu laa la teg. Eey, doo ma laaj lu ma gën a gis.
Raw.
Raw. Raw rek, raw rek. Xale bu tëdd, sa yaay di maye, sa njëkk a kontaan, ñu jël balaan teg ci lay jaam yi kontaan, sa bàjjen di ruy di la dem,
Loo gëj a gis raw.
Say jaam di maye.
Non mère.
Raw.
Ndaw.
Ndaw ndaw baabaa ngi fa.
Eh mais mère, mbasa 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 léegi ma mère. Non non, mère, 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 léegi xam nga lu ñuy def? Dama bëgg ñu jël pause, nga ñëw toog ñu waxtaan. Nga ñu loo gëj a gis? Raw.
Waaw.
Loo gëj a gis? Ndaw.
Xale bu tëdd rek ñu lal ndësan woddelam njoor sàngalam njoor. Sa bàjjen tëdd ci buntu bi nu
Yaay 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 yaay, non non non, yaay, xam nga lu ñuy def? Dañ koy à suivre. Damay bàyyi Mouhamed Ndiaye ñëw taxaw def revue de presse ba pare.
Maa koy dugal kay.
Ñu jël yaay dugal Mouhamed.
Waaw.
Dugal ko.
Baara Mbay damay ko Mohamed Ndiaye kay Baara Mbay ko maa ko moom bokkuma ñoom kenn ma dugg ci revue de presse ba taxaw, revue de presse nan ko pataxal, revue de presse bi Mohamed nan ko pataxal. Ah, bismillah, pataxal.
Ayca Mouhamed ñëwal. Dafa bëri kersa nag, dafa bëri kersa.
Moo tax ma dugale ko pataxal.
Yaay, loo gëj a gis?
Ndaw.
Loo gëj a gis? Voilà. El Hadj, xam nga lu may réccu? Yéex a liggéeyee TFM li dafa neex xoli bi liberté. Yaay, nga ni loo gëj a gis?
Jaaxal ci sa yéex a liggéey TFM.
Ah ah.
Man foo nekk maa yow aar.
Wallaay xam naa loolu.
Xanaa déggoo barki dem ni pelloo maa yow Grand Théâtre.
Lu ma la wax? Dembo see Almbañi.
Waaw.
Biram Dembo Almbañi ñaari Waaw waaw.
ñaari yoon bu may yuux. Mais bu may def guddi maa il faut pelloo.
Première partie bi laay def, maay def première partie bi. Waaw, gisoo li ma wax démb? Gësëm. Lu ñor ma màcc.
Bul yëngal sa Bul yëngal sa përëg nag.
Lu taab bi ma for gësëm.
Bul fëgg sa dënn.
Yaay, loo gëj a gis?
Te bul daamoo nee maa nii nga mel sa yaayo.
À suivre, à suivre, à suivre. Mouhamed, loo gëj a gis?
Nee na foo nekk fekk na la fa.
Wallaay fekk na ba fu ne, fekk na ba fu ne.
Ay Mohamed, ay Mohamed.
Déedéet.
Jaabante na
Mouhamed, nga ni yow la wax, dégguñu la, nga ni.
Mu ne foo nekk rek fekk na la fa.
Ah.
Mu ne kon jaabante na ba dee.
Bi laay dem ma fenn.
Nee na jaabante nga ba sonn.
Yaay, loo gëj a gis?
Ndaw.
Loo gëj a gis?
Araw. Waaw, man dama xamul foo jëlee lii Pape Cheikh Diallo waaye man.
Da nga tëdd sa lal xalaat sa way.
Wuy yaay yaay yaay
Mu yeewu rek Mais damaa
def ko kaset.
Wo wo wo.
Xam nga Mountaga dafa ñëw ni ma média bi, man ko am, mu ni ma ana sa clip ndax ñëw na. Ma ne ko jël ko foofu rek, ndekete boobu yow am nga boo ma bokkal.
Denc naa de.
Man nag booy boo ma moytu sama diggante ak yow, da xam naa ne yow xeexu groupe nga ma bëgg a xeex, du ma xam ku ma dóor.
Doo xam ku la dóor. Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la nga dem ci revue de presse bi.
Maa ngi lay nuyu.
Ayca.
Mën naa laaj lu ndaw?
Loo gëj a gis?
Non, moom mooy woy waa Njaabi fu ñu féete.
Waaw.
Wax ma ñu def.
Yow lëmbal lëmbal gu far gi ci reprise bee la intéressé.
Waaye yow gis nga daal Louis Vuitton bi.
Ay madame, ay madame.
Waa ay LVT nga def.
Yow kii woo ko accueillir ko tey de.
Non, yaay moo ko accueillir wala da nga bëgg ñu dem ci ngénte li fii ba samedi?
Moom de jënd na ay
Waa ayca, kon on accueille Mamadou Mohamed Ndiaye, parce que lii mooy hymne national am fii ba samedi ah. Ah ouais, fii ba samedi la. Yaay gën sa doom ji day ngénte samedi, waaye du la fi fekk.
Muur la.
Yaay nga di loo gëj a gis, loo gëj a gis. Ayca, Mamadou Mohamed Ndiaye, demal ci revue de presse bi. Jërë ngeen jëf.
Nañu door ak Observateur, Pape, directement. Mi nga ak waxi yoon la xëyee, waxi cour répression enrichissement illicite, mbirum Karim Wade ak nañu koy lijjante. En tout cas, li ñu l'Observateur xëy wax moo di njiital cour répression enrichissement illicite bind na ab lettre waa parquet bu Paris ngir ñaari appartement yu ñu ne Karim Wade da ko moom ak ay compte bancaire ñu mën ci teg loxo, ne Karim dañu ko tëj ba noppi alamaan ko 138 milliards. Loolee la justice bu Sénégal di fexe nu mu ko lijjantee. Am na ñetti avocat ak agent judiciaire de l'État mu di Antoine Diome, yónni nañu leen ca Paris ngir ñu dem lijjanti ko. L'Observateur nañu loolee nag dugal nañu ko naka démb 27 fan mu di 27 juin, ca la ñuy xam kon lan la ca yoon di wax, maanaam ca la ñu koy lijjanti. La Sénégal moom it xëy dikk ci moom i mbir, mais moom leneen la ca feeñal, mu di avocat yi nga xamante ne ji nguur gi yónni woon lañ leen ca France ngir ñu dem toppali ko teraangay Karim Wade, muy appartement yeeg compte bancaire yeeg yooyu. Li ci yéenekaay bi wax moo di yooyu les avocat dañu leen a écarté, maanaam waa Paris ñoo leen génne ci yëf yi ne danañ ko lijjanti seen bopp. Maître Abdoulaye Wade mi ngi ci Rewmi Quotidien, moom ak président Macky Sall. Lan moo fa xew? Yéenekaay bi nañu gisee bi ñu doon séentu, li ñu bëggoon mu di Wade ak Macky Sall toog waxtaan gisee waat. Li tax mënutoon a nekk muy Karim Wade mi ñu jàpp te Abdoulaye Wade bañoon ne duñ téye doomam ci kaso ba pare muy dem di toog ak ki ko jàpp, lu loolee léegi mu jeex. Ndax yéenekaay bii di Rewmi Quotidien nee nañu ñi ngi dégg ne léegi tey kon ñu génne Karim Wade ci kaso bi, maanaam léegi tey ñu libéré ko, te bu boobaa Abdoulaye Wade dana mën dem gisee ji ak kii di Karim Wade, kii di kon Macky Sall. Walfadjri xëy ñëw ak ñun ci ndaje mi nga xam ne magistrat yi réew mi doon nañu ko amal naka démb ngir di ndëppal seen bopp justice beeg jafe-jafe yi ci am, ñii seen liggéey di yeexe, yenn dogal yi ñuy jël te ñu bari duñ ci ànd, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ci ñaari xeeti justice yi ñu ne ñoo am ci réewum Sénégal. Loolu lépp kii di Mamadou Badio Camara ak i ñooñam waxtaane nañu ko ca ndaje mi nga xam ne doon nañ ko fa amal. Fax sax ne fa ne sax njuumte moom premier président bu Cour suprême di Mamadou Badio Camara moo ko foofee di xam le ne njuumte jombul kenn, ba ci sax ñi nga xamante ne ji ñooy magistrat yi. Lépp mi ngi ci Walfadjri. Grand Place xëye wàllu njàng mi ak syndicat gi jaboote jàngalekat yeeg ni ñuy radicalisé wu jamono ji di wane seen bopp, ku ci nekk nekk ca la nga nekk, mu di grève beeg menace de grève yi ngir di wane seen bopp. Abdou Fati ak ñi mu àndal ci beneen grand cadre bi di xam le ne daal lu aju ci ultimatum une semaine la ñu àppal nguur gi ngir mu lijjanti seeni jafe-jafe, lu ko mooy kon daañu delloo buum ca boy boy ba. La Tribune moom it xëy dikk ci wàllu njàng meeg njàngale bi. Li mu gis nee na muy jàngalekat gi di nguurug Sénégal, ku ci nekk yaa ngi fooy sawara, ndax ni ñu nekkee di këll-këllee njàng mi mën na kon jur fitna. Fitna kuy bu sentu ko ci fi nga xam ne moo di Sonatel. Direct Info mu xëyee loolee, nee na tey ji dana am ñaari ndaje yu fay am: assemblée générale boo xamante ne ji actionnaire yu Sonatel yi ñoo koy def ci suba gi, bu ngoonee ñu gonte conseil d'administration. Waaye Sonatel jàmm xeeñatu fa Sonatel jamono ji, kon ñaari ndaje yooyu lu nekk mën na fa am. Ñu dal ci enquête mi dikk ak ñun ci compagnie bi ñu fi jëlee di Sénégal Airlines ak bi ñu fi bëgg a tekk, ñi ngi koy waxtaane. Yéen kaay bi nañu Swiss Jet Lease di benn ñu kuréel gu yëngu ci taxawal ay compagnie ak yooyu, ñoom la nguurug Sénégal di waxal jamono ji ngir ñu àndandoo taxawal compagnie. Ña ngi cay wax sax lu toll ci juróom benn roplaan di ay Boeing yoo xamante ne ji kon war nañu koo baaxee compagnie bi. Bargny bu ñu gaawul ci mbiram léegi dëkk ba yàqu. Sud Quotidien moo wax loolu, ndax fi mu nekk jamono ji dëkk ba mi ngi ci sursis. Ne nee nañu daal centrale charbon bu Sendou moo ko dar ci bile côté, Sococim ci beneen boor ba, boole ceeg nag géej gi dox rek wutali dëkkuwaay. Lii moo tax kon yéenekaay bi gis ne Bargny mi ngi en sursis. Dem ci sunu lamb ak face to face bi woon démb diggante Modou Lo ak Gris Bordeaux. Yéenekaay bi xëy na ci dellu si waat ñaari mbër yeeg ku nekk ak la nga wax ak na nga xamante ne ji noonee nga fa doxalee. Populaire moom it dikk na ci loolee ak kaddu yu bawoo ci Modou Lo, mu ne dinaa dox ci kaw Gris Bordeaux ba noppi daan ko. Gris Bordeaux ne ko bu ñu yeggee ca bés ba ji koy caay-caay jiñ ma xamee loolee laay indi. Pap nañu di Observateur jeexalee ko ak lu xew ca Médina Gounass fa ñuy amalee daaka. Benn waay la ñu jàpp ak ñaari xeeti ngànnaay yi di Kalachnikov ak benn pistolet, ñu jàppee ko ko fekk ko ci moom. Moom waajooje yéenekaay bi nañu teg nañu ko loxo jamono ji, pap.
Waaw, jërëjëf. Lan nga wax yow des fa xam sax. Merci Mamadou Mohamed Ndiaye. On ne fera pas de commentaire, sinon su ma commentaire rek wax ji day bëri. Ñu ngi lay gërëm bu baax. À demain bu soobee Yàlla ah.
Pistolet.
Wala suba doo am jot.
Non, li des ci bongo yi kay laa bëgg a teewe.
Ah, da nga ko bëgg a fekkee. Waaw, toogal. Et puis dañuy am invité surprise de, wala invité bi sax du surprise. Adja Ndeye Assa Fall ma nga jëm bitim réew.
Programme bu mag buy am Italie. Ndeye Diouf mu Serigne Fallou mu ngi jëm fii Théâtre National Daniel Sorano. Ah yaay Espagne.
Bu ko yóbbu Italie.
Loo gëj a gis dof, loo gëj a gis ku xelam dem, loo gëj a gis ku wéradi, loo gëj a gis ku réer, loo gëj a gis dof.
Ñun
Waaw, léegi Baye Cheikh, balaa ngaa tàbbi ci sa deuxième partie.
Waaw, El Hadj da nga koy fekkee. Parce que Ndeye Diouf, Ndeye Diouf muy ñëw.
Baye Cheikh. Baye Cheikh.
Nar a jàkkaarloog Adja Ndeye Asfa, loolu dina neex de, ngoyaan ak taasu. Ñu def ko battle. Tey ngeen gis lu ngeen musul gis. Tey Ndeye Diouf
Waaw Baye Cheikh, ma wax ne fàttaliku kilifa yi nga xam ne ñoo ngi toogoon di ko xaar. Incha Allah bu alxames ak jàmm dañ leen ko indi.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Bëgg-bëgg doomu aadama. Mais buur Yàlla ak dogalam.
Wallaay wallaay.
Incha Allah bu jeudi, incha Allahu taala, dinañ ko génn ci kàttanu Yàlla.
El Hadj, say kol gi da nga koo gàlloo rek.
Waaw, dama gëmantu Baye Cheikh. Kii xam na li wax, kii yaay mi xam na li wax.
Man pour man sa wax la. Man pour man sa wax la.
Waaw, ndax xam nga série wax yi génn semaine bële. Un mois de wax. Léegi dañuy delluwaat ci Getzner yi pour un mois encore. Fii ba le 22.
Day alterner.
Grande nuit de biir ah. Kon Mouhamed toogal. Xale yi toog ñu fekkee lépp kon. Waaw, toogal noonu rek, toogal noonu rek. Bijou si toog da ngay fekkee. Waaw, ay dara sirif yow da ngay dellu te bureau ñun bëgguñu nga toog sax.
Eh, bàyyi jàmbur.
Mado yo Mado yow moom boo fekkee ma gën man, boo fekkee mu gënal ma.
Waaw léegi.
Taasu aaw déggoo ma de.
Léegi nag yaay da nga daale ak groupe 1 ak groupe 2.
Waaw, mais dañ ko snap.
Ah.
Liste bi liste la.
Wane li ci ginnaaw yooyu
Waaye nag Baye Cheikh, liste magul liste de.
Waaw.
Liste baa ngi de.
Liste magul liste.
Mais
Ah, indaale nga liste yow.
Déedéet.
Te
Liste bi dafa dem, liste dem na.
Liste dem na.
Ah Baye de, déggoo ma de.
Te loo ci xamul, te loo ci xamul, ajot Ndeye Diouf bu Serigne Fallou itam indi na moom lu tolloog 24 liste. Liste yi nañ ci ñëw léegi, te man damaa defar sama liste pour tuddee bi may tuddee le 23 avril Sorano ak Ndeye Diouf, waaye ak tuddee bi may tuddee tam ci sa guddi gi am Espagne. Man def naa sama liste boo xam ne dama koy yónnee. Boo dem dama la koy jox nga yóbbaale ko. Waaw, dama la koy jox. Yaay, loo gëj a gis?
Lay dalal.
Allez, on se retrouve dans quelques minutes pour Yeewu Leen Plus.